Woowule sax président Macky Sall Mansour, gisoon nañ fi dossier yoo xamante ne moom ci boppam xam leen na ni moom moo fi teg concom.
Moo ci teg concom. Xam nga ay corps de contrôle bu ñu mënee jël 2 ba 3 ba 4 at. Ren Cour des comptes ñaata rapport la boole tegale ko teg ko ci table njiitu réew mi? Te ci biir rapport yooyu nga xam ay at la yoo xam joxewuñu ko, gis nañu ci ay jalgati yu bëri, parce que am na ay extrait yu senn ñëw ci presse bi, ñu tudd ay nit, tudd ay jalgati, teg ko ci ay chiffres yu leer. Est-ce que déggagul ngeen sanction? Mooy li Pape Mactar wax, man moom lay rejoindre. Gis nga li xam ci wàllu teraanga ñu naan ñu koy woowee corruption, parce que dañu bëgg lëndëma, loolu du corruption. Marché gré à gré yi, détournement yu leerul yi, bilan bi ñuy laaj ci Covid 19, fonds force Covid 19 ba léegi am ñu lànk bañ ko joxe, yooyu la ñuy wax wàllu corruption. Donte woon ni jàppalal nañu leen ci jamonoy xeexu corruption, président ànd ak ñi muy àndal ñu xeex wopp ji ak bépp fonds bu ñu ciy def. Mais ñi nekk ci biir fond bi te président taxawal leen ni da leen saytu ni ñuy dépensé, bu ñu laajee ay compte dañ leen ko war a jox. Donc ci kaw état bi foofu la corruption bi nekk, mooy wane ni kon xeex la boo xam ne li koy suxaat moo ko sooke, noppeeguñu ngir mu saafaraw.
Assemblée nationale nag la ñuy daal di wutali, daal di wax ci budget bi ñeel ministère bi ñu dénk wàllub mbay ak équipement rural. Ñu daal di ci yokk nag lu tollook 17 million milliards ci suñu ay koppar. Naka noonee nag ñu daal di xam ne ni yeneen ponk yu ñu waxtaanee bokk na ci wàllub semence ak campagne bi ñeel njaay ak njëndum gerte bi. Foofee sax la ñuy wutali, fekk fa Nonko Bakayoko. Nonko, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Khady Colonel Guèye. Jàppale ne nag li nga xam ne mooy budget bu ministère de l' agriculture et équipement rural, jàpp nañu ko mu jege lu toll ci 171 milliards. Boo koy xayma ak daaw, am na yokkute bu xaw a toll ci 17 milliards ci suñuy koppar. Bu dee nag part bi nga xam ne moom la agriculture am ci budget bu Sénégal toll na ci 10%, maanaam 100 boo jël ci budget bi, 10 ya ca agriculture di mbay mi lañu ko dugal. Mbay mi sax mu ngi toll ci 15% ci PIB bu réew mi. Alors leneen lu mën a jàpp mooy tamit ren xam ngeen ko, taw bi bari na, moo tax it ñu ngi xaar ay production yu am solo, rawatina ci wàllum gerte gi nga xam ne ñu ngi xaar production wul toll ci 1 800 000 tonnes, jàpp sax 2 millions, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum mbay mi di Moussa Baldé. Bu dee ci côté réaction yi, am na si ay député yoo xamante ne bi yëkkati nañu fi kàddu, ku ci mel ni Cheikh Mbacké Bara Dolly. Moom ñaawlu na li nga xam ne mooy subvention yi ni ñu koy doxee, ndax jàpp na ne 15 milliards la nguur gi génnee ngir subventionné ko ci wàllu mbay mi, waaye nag ay borom daraja ñoom ñooy gën a jëfandikoo looy yey subvention. Leneen li nga xam tamit ñaawlu na ko wala naxaru na ko moom mooy nee na ba file Sénégal mënut a yegg ci autosuffisance alimentaire. Keneen koo xamante tamit génnam wala tamit waxam xaw naa noonu noo xam ne bàyyi nañ ci xel mooy Déthié Fall, bokk ci parti Rewmi bu Idrissa Seck. Moom nag sàkku na ci njiitu réew mu ne li nga xam ne mooy vision na ko jël mu romb Diamniadio dem ba ci biir réew mi, ndaxte député yu bare bare li ñu jàpp mooy ne li nga xam ne mooy wàllum mbay mi doon na solution boo xamante ne bi mën naa indi saafara ci ñàkkum xëyu ndaw mi, waaye itam immigration clandestine bi di mbëkk mi nga xam ne moom la nemmeeku saa si. Kon député yi bari nañ ci li nga xamante ne bi wax nañu ko. Am na si sax ñoo xamante ne bi li ñuy sàkku moom mooy ne li nga xamante ne bi moom mooy nguur gi dem mu toog diir boo xam ne dafay tëj réew bi, bu ko defee kenn du génnee gerte gi di ko jaay, maanaam exportation bi, loolu ngir may Sonacos mu mën a jënd gerte. Waaye itam ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu def seen kéem kattan ba grain yi nga xamante ne moom mooy gerte gi gën a baax ñu bañ a jaay lépp, ndax tamit war nañoo bàyyee xel bu baax a baax li nga xam ne moom mooy semence di jiw bi nga xam ne moom la war a soxla ni ki déwén. Kon Khady Colonel Guèye, li leen mën a jàppandeegum fii ci Assemblée nationale mu nekkoon Nanko Bakayoko ànd ak Abdou Malick Thioune. Xam naa den si dellu si sunu geneen jotaay xibaar ci ni mu gën a yaatoo.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Nonko Bakayoko. Comme ni nga ko waxee, Déthié Fall daanaka fa mu taxawoon jógu fa ba tey, donte situation bu parti wam dafa am ay coppite. Moom ñu xamee woon ko ci li nga xamante ne daf ko xalaat, daf koy wax ci anam bi mu ko xalaatee. Waaye nag mu mel ni lëkkaloo bi am ci diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck amul lenn lu mu changé ci kile di Déthié Fall. Ñoo di ci ak Fatou Abdou Ndiaye.
Ñàkk teewam ci Assemblée nationale, ñu bari ñi ngi ci doon samp laaj. Amul benn commission technique bu Assemblée nationale boo xam ne teewoon na ci. Waaye Déthié Fall tey teew na ci vote budget ministère bu agriculture, indi fa sax ab surprise ne numéro 2 bu réew mi dafa mel ni lu critique lool ci régime bu Macky Sall. Daanaka ci ndorteelu ay waxam ca la wax ne nañu amal benn minute de silence ngir rek jagleel ko ndaw yi nga xam ne ay junni junni lañ te ñàkk seen ko bakkan ci li nga xam ne mooy géej gi ndax ñàkk espoir. Mu tekkee ne agriculture mënul doon développement bi nga xam te ne moom la ñuy xaar Mu wutal ndaw yi liggéey ndax li nga xam ne mooy ay jafe-jafe. Moom vice président bu réew mi mel na tey ku nekk ci mbubbuk opposant, ndaxte nuruwul ak ki nga xam ne moom moo ko jiite di mentoram la mu wax jëm ci mburu ak soow digganteem ak njiitu réew mi. Mu mel na sax moom ku wan ginnaaw loolu, ndax nekku fa di tagg benn yoon ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Lu nu mel it mën nañ ca am beneen lecture, maanaam ndax Déthié Fall ni mu doxalee nekkul ne ab député noonu la war a doxalee dëggantaan, maanaam bañ a far fenn, yam rek ci li nga xam ne mooy askan wi ak seen ay jàmbat. Boo gisee loo xam ne danga koo war a ñaawlu, nga daal di ñaawlu ko, rawatina nguur gi ni muy doxalee ak i jafe-jafeem.
Mansour, ñu gis ni budget bi yokk nañu ko, mu mel ni kon nguurub Sénégal am nañu bëgg-bëgg daal di jaarale jaar ci li nga xamante ni moo di mbay mi, bu ko defee ñu daal di sukkali koom-koom.
Am nga budget bi ni mu toll wala jotoo ko bind ci këyit?
Li ñu ci yokk lu tolloog 17 milliards.
C'est que dama bëggoon rek, xam nga, boo seetee ñoom déjà li ñuy wax rek ci gerte gi, ni Sénégal war na ko produire, donc normalement kon war nañu am ci disposition lu toll ci 450 milliards ci franc CFA, 450 milliards. Mais Sénégal gerte dong du mbay mi, soble baa ngi fii, ceeb baa ngi fii, pertement bi am ci ceeb baa ngi fii. C'est que nguur gi foog ñuy bàyyi bu ñu nekkee ci kanamu askan wi di tiitaroo production bu jógee ci gerte gi. Gis nga, amub yan am na solo, mais fooy yenn sab sabaar moo ëpp solo ba kenn du ko ruur, loolu moo am solo. C'est-à-dire que ñu ngi wax waa COPEGA nee nañu dañuy boycotter, ñenn ñi déedéet du ñu boycotté, mais nañ fexe nguur gi fay leen, parce que nguur gi dañ leen a deseel bor boo xam ni ba ñuy séddale jiwu lañ leen ko lebaloon, ba léegi fayuñu leen ko. Beneen partie bi ñu ngi ni di jënd sans yeneen conséquences yi nga xam ni moom la chinois yi nar a indiwaat ci marché bi. Te bu loolu lépp dàqoo itam, marché noir bi ñu ëpp tey ci baykat yi ñu ngi fiy jaay, moo lay wax ni ñoom contrôlé wuñu actuellement marché gerte gi ci Sénégal.
Pape Matar, taxawaayu Déthié Fall ute lool ak ci jamono ji bu Idrissa Seck.
Waaw, non, xam nga seen parti bi dafa nekk un parti nuancé, ba seen position dafay nuancé. Tey jii Déthié Fall ak Idrissa Seck, Déthié Fall sañul def dara te tàggul Idrissa Seck. Dañuy jouer seen avenir, seen avenir moo nekk en jeu. Donc tey jii ëllëg bu ñu génnee, dañu bëgg ni am na si ñoom ñoo xamante ni même ba ñu nekkee ci jege nguur gi, ñooñu dañuy rester cohérent avec eux-mêmes. Moo tax fan yi yëpp nga dégg mu def tekk tekkaaral. Déthié Fall du wax lenn te tàggul Idrissa Seck. Donc lii ñoom dañ koy préparer parce que ñoom avenir nañuy xool, ñi ngi xool peut-être bu ñuy génn ci nguur gi wala bu ñuy génn ci li nga xam ne mooy seen nomination bee ñu leen jox ak yenn ministères yu ñu leen jox. Ëllëg ñu ni ñun de ba ñuy nekkee ci nguur sax teewul ñu amoon ce regard critique. Xam nga tey lan mooy hypocrisie, Khady Colonel? Sa président di institution di jiite sa parti, lii muy wax une minute de silence moo ko waroon jiitu. Lii muy wax nii ci gouvernement kan lan lañ ko sant muy Conseil économique et social environnemental. Lan lay doon joxe noonu ay solution ci lan? Économie ak ci social, parce que xale yi liggéeyuñu. Donc kooku lii muy def nii na ko jox président Macky Sall bu nekkee dëgg la ci ñoom, te ñu bàyyi seen nuances yi ñuy wax.
Budget Sénégal itam ni ki démb ñu ngi koy xamle, yokk nañu ci lu tolloog 373 milliards ci suñu ay koppar, donte sax ñu ngi ci mbas mi. Boobule yokku leen yokkuteef nag, bu ñu sukkandikoo ci analyste bi lee di docteur Seydina Oumar Sey, di enseignant ci wàllub com ca faculté des sciences économiques et de gestion bu université Cheikh Anta Diop bu diwaanu Dakar, lu mën a nekk la. Te lii tax nag ñu soxla ko moo di réewub Sénégal ci jamono ji dañoo soxla koppar ngir investir, waaye itam bëgg-bëgg askan wi dafa yokk. Ñoo di ceeg moom.
Mais c'est pas que dañu nekk ci crise rek état day revoir en baisse ses ambitions wala ay programmes yu bëgg a teg pour aller vers l'émergence. Donc ça se comprend ñu mën a dem ci ay perspectives de budget bi ñu jógee daaw, nga xamante ne daanaka ay 4300 milliards la, ren ñu dem ci 4500. Boo xoolee yokkute gi du ab benn yokk bu exagéré, parce que moins de 9 % la. Tout simplement foog ñu def benn agro business, agro industrie, kooku benn levier la bu mënul ñàkk. Transformation bi ñuy wax loolu, boo xoolee état bi ñu ngi commencé di xool dina absorber plus de main d'œuvre. Mënoo nekk ci soutien conjoncturel boobu di dem ci plus de pression fiscale, ça veut dire muy yow muy keneen góorgóorlu yi di yokk prix yi nga xamante ne à telle enseigne ci TVA lañ koy jaar mu gën a cher. Mais je pense bien que l'état buy def plus de pression fiscale, ci borom doole yi la ko nar a def ak plus de nantis.
Daal dina ci addu mu di kon Moubarak Lo, moom mi le nag di daal di dàkk wàllu pression fiscale. Économiste bi lee di xam ne ni réew Sénégal dañoo nar a yokkaat seeni ay bor, bu ko defee ñu matal boobule budget. Ñoo andi ceeg moom.
Budget bi moom lu mën a def, état bi li mu daan am ci l'impôt, lu mën a def day wàññeeku, ndax l'impôt bi ñuy fay déwén ci entreprise yi gagné woon ren lañ koy jële di ko fay. Gouvernement nag mënoon na mais doonte seen xaalis wàññeeku na, damay yokk impôt yi. Loolu nag su ko defoon da leen di gën a métti seen mbir. Moo tax moom mu ne du ma yokk impôt yi, léegi nag damay dem wuti bor, loolu rek ma dem ñu lebal ma, moom lay fexe ba mën cee dépense. Sénégal moom ñëpp bëgg nañ ko lebal, fu mu dem laaj rek ñu lebal ko, ndax fu mu lebee dana mën a fay, te yorinam gis nañ ne yorin bu baax la ci kopparam ni mu koy yore, moo tax du am problème.
Ngoog Fatou Abdou, mu mel ni budget bi yokk nañu ko, waaye bor yi itam daa nar a yokk.
Dafa nar a yokk. Dégg nañ mu barak ne Sénégal mën na lebaat ndax li nga xamante ne mooy budget, mais bu ñu fàtte ne suñu dette publique mi ngi toll ci 9173 milliards. Donc ñu dégg FMI dànkaafu woon Sénégal mu wàññi ay borom, mu mel ne UEMOA sëy bu mu teg ngir boo fa yegsee amaana kenn du trop lebal te mën naa ne saxal sa koom. Ku moywul Sénégal li nga xam ne moom la wax ci budget tombeek mu am jafe-jafe ci wàllu koom mën na faa yegg, ndax budget bu yeggee ba daanaka 9173 milliards war ngaa am tey ci li nga xam ne moom ngay leb, même si budget li nga xam ne mooy dépense publique la, mais mën na koo indil jafe-jafe. Lu mu ci mënti doon, budget bu yokk la. Jafe-jafe yi bëri na, yokk bi xëy na dañ ko yokk, waaye fa ñu ko dugal ci lenn lañ yokk, moom la ñenn ñi xëy la rafetuwul dugal yokk goo xamante ne yaa nga yokk ñi nga xamante ne moom mooy Conseil économique, social, environnemental, yokk indemnité ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay liggéeyee. Lu mel ne priorité yi fin lañ ko doon xaar ci nguuru Sénégal, même si budget bi lim bi ñuy wax takku na trop, te it xalaat nañu ne da koy leb, leb bi mu nekk leb boo xamante ne dafay nekk leb bu intelligente.